Waaw, programme bi moom yàgg nañ ko amal ci depuis 2004 ba léegi, ci ndigalu Seex Saliou Mbacké, ci li ko sëñ Moustapha jëlee woon. Ndigal loolu nag ba léegi ñu ngi koy woyal, waaye nag année yi nekk jàll, année yi nag yi ci yu bees yi dañ koo gën a yeesalaat, ndax année yële daan nekk ay duruus, ay jàngale. Sëñ Moustapha daan jël benn téere daan ko jàngale, waaye nag ci 4 at yi jàll moom ak at bi dañ ko def nag changé, gën koo yaatal, di woo ay borom yi xam-xam yu mag a mag ci dëkk bi ak bi ci nekk ci réew mi ak ñu nekk ci biir réew mi, di leen ci jox ay thèmes yu wuutee, thèmes yoo xamante ni nag thèmes yu am solo la ci doomu aadama, ci dundinu doomu aadama. Thème loo lépp loo xalaat ci dundinu doomu aadama ak melokaan doomu aadama rek, thèmes yooyu dañ ko fiy def. Léegi nag rek dañ koo def ay partie yu yaatu yoo xamante ni ñetti partie, quatre, ñeenti partie la. Partie bi ci njëkk mooy ay duruus, ay leçons yoo xam ne dañ koy joxe, jël benn téere ci téere Sëñ Tuubaa yi di ko jàngat. Ren nag dañoo jël téere Nahju Qadaa'il Haaj di ko def ay dars, di ko jàngale, ak wasaaya Cheikhul Xadim yi nga xamante ne wasiya yi, dénkaan yi nga xamante ne moom la sëñ daan def, ñu ko di ko jàngat. Biñ defee loolu ba pare, def ay muhadaraat, ay thèmes, ay conférence yoo xamante ne dañ koy def ay thèmes yoo xamante day wuute, thèmes yi jëm ci wàllu diine yi, jàngale sa wàllu diine, ak thèmes yi nga xam daa jëm ci wàllum société bi. Mbooleem fànn woo xalaat ci wàllu thème rek, ci loo xam ne day jëriñ doomu aadama ci àdduna ak àllaaxiraam, dugal nañ ko ci thèmes yooyu. Ak ay jongante xam-xam yoo xam ne dañ koy def ci école yi nga xamante ni ci dëkk bi ak daara majalis yi nga xam ne ci dëkk bi, nga xamante ni mboolem école yi ci bare bare dañuy tànn leen indi fii, leen laaj ay question, leen def ay jongante ci xam-xam ci domaine jëm ci wàllu éducation religieuse ak li jëm ci wàllum langue arabe ak li jëm ci wàllum culture générale ak li jëm ci culture mouridisme, ci domaine yooyu yëpp. Ak ay majalis. Majalis yi nag dañu leen beral seen partie. Partie bi dañu leen jël benn téere bi ñu naan Tasawudu Sixaar, di leen ko tariloo, di leen ci laaj ay maana. Noonu lañ leen ko programme ren.